Weer wi mooy Isa, mbindeef yi ñooy saaba yi. Seydina Mandione téye ñëpp en otage. Waaw, ñëpp la téye otage. Ndigalal ñu jullee kaa ngi ci loxom, ndigalal ñu suul kaa ngi ci loxom moom jant bi. Ndigalal ki ko war a uutoo ngi ci loxom. Newu fi maa ci topp may joxe ndigal te Isa si. Donc la ñëpp la jël otage. Ñu ne biddiw yi saaba yi ñu ko mag ñu ngi ci. Ñu ñuy wax ay tafsir ñu ngi ci. Gisuma loolu lépp. Sama bàyyi doon juruma lu ma yées. Ulul azmi Muhammad, Isa man. Mu dellu si di Maalik, Isa dellu si furan gis di ak Isa. Mu dellu si ñu tudde ma Mandione. Mooy Omar. Ñu jël ñëpp en otage ñetti fan. Ne kenn du jullee sama baay te Seydina Isa ñëw. Seydina Isa ñëw mu tëjoon moom ñetti fan. Seydina mu ñëw mu ne Seydi, xoolal ñetti fan muy jàngal Seydina Isa. Ñetti fan. Ndax xam nga Yàlla rek mooy ki xam lépp, ki fekk lépp, ki man lépp. Isa dafa ut ñetti at. Bàyyi ma jot moo nekkoon ak baayam. Wax yi du xaar Isa. Du ndax wax yi Isa moom li mu moo ko moom. Isa newu fi, Mandione di taataan. Seydina Mandione kenn du moom. Di taataan, di taataan. Bu ma koy dencal Isa. Moo tax mu ne mooy borom dénkaane bi. Di taataan ñetti at. Isa ñëw ca màndu ga, xam ne kii nawleem la. Mu ne ko nag wax yoon, ma jël yow mi fi doon ñu ngi tëju. Li sama baay jàngale sama ginnaaw nga jàngal ma ko. La ilaha illallah. Xoolal buñ ànd amati na fenn. Mu daal di ñëw. Mu jullee bàyyi ba pare mu daal di jël nag ndox dugal tànk yi raxasal. Oh, kii bëggul dara, bëggul dara. Doom baayam ndax xelam dem ca la ko Seydina Limaamu waxoon ak Seydina Baaba. Li ma bëgg ngeen xam ne seen doom, seen mag ji mooy Isaa doomi Roowa Laay. Na ngeen ko topp. Yooyu yëpp dañu ko doon nettali. Mu raxasal ko tànk ya. Bàyyi daal di ko nettali. Mu xëcc loxo ba Seydina Isaa rusoon Seydina Mandione la. Dañuy joxante cër ba doo xam rek lan la. Xam nga baadoola dafa am. Gis kaa yelloo, kenn baadoola la. Seydina Isaa xamoon na ne da ko yelloo, waaye da doon bañ ko baax la. Seydina mu jël xëcc loxo muy xëcc loxo. Mu ne ko Seydina bàyyi bu ma ko defee ñëpp a dem. La ilaha illallah. Su ma ko defee ñëpp a dem. Seydina Isaa rus lu mu rusoon Seydina Mandione. Xam ne ni jëmbaam ji jot na lu ma ko def loo ko def. Su ko demoon duggal ci taal bi, xanaa taal ba day sedd ni tool bi roy ma rek. Waaye dem ci dugg. Ndax di fàttali jàkk xale. Ndigal leen bàyyam defoon. Dama bëgg ngeen xam ne seen mag ñi, seen mag ji mooy doomi Mariama ja. Na ngeen ko topp. Mu defal ko loolu. Fuur fii, fuur fi, mag ña topp ci. Seydina Isaa ne ko dinaa la fay sa jëf. Looloo waral goreem nga Seydina Isaa ñëw defoon bëccëg. Kéemaanu ci moom du kenn ku dul yonent Yàlla Isaa. Ay dañoo gore. Ay gor lañu. Bu Seydina Isaa duggee oto, Seydina Mandione dox. Xam nga ñoom dañu leen di demal suuf. Bu Seydina Isaa naan déreet kaw gërëm bàyyi ma ñoom na direet. Ay, ay, ay. Xamante ne kii jël oto, kii nag ma bokk ak Isaa oto. Waay, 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 dëgg la waay. Doom baay. Su muy dàllaam rek def nii. Ak i gàggo topp tefes gi. Ki mu jël tali bi yor oto, ak muy oto gaawe. Seydina Isaa danaan dëree, mu ne dëree. Duñ ko ko tëri.
6 mois. Ne kenn du baral Mandione jaal di ma beral njaal. Kuy jaale nag ma fekk ci wetu Mandione. Ñu ñoo rafet kànd. Bu xëyee ndekkee ci bàyyi Mandione, ku ñëw fekk. Bu añ jotee ma añandoog Seydina Mandione, ku ñëw fekk. Bu tëddi jot mu dem kër Ilimaan Mamadou Wade 6 weer di yar nit ñi di leen fii toppante. La Mandione lebaloon Isaa, man Babacar dinaa ko fay. Te ba ñu nee taaw yee dem, ña seeni taaw demoon, ana ñoom? La ilaha illallah. Ñu dafa des. Gis nga ko ne xam nga ci la loolee bari rek.
Wallaahi, dëgg la.
Gis nga bu doon yëf yi bu doon àgg seen la ñoo bari argument nag.
Billaahi, appel.
Dafa bari argument ba nga xam ne sunu banque dañ cee toog nag, parce que xam nañ ne tamit xaj seen kaw fii ci wet gi nii coow coow lu dul jeex. Mu ne waaye coow leen dafa ngeen dëkk, waaye ma waaye dafa ñoo dal xel dal xel bi dafa ëpp argument ñëw ko ëpp Taaw yëpp a fa des.
Argument. Waaw.
Seydina Babacar ne Isaa du dem, Mandione du dem, man Babacar maay dem.
Yee waay. Kàlla.
Ndax maay kii dem bés bu nuru bés penc, wan ña fa nekk li sama baay di def bés penc. Soxal fi dal deful dara. Man looy gën di mu kenn mënumaa jam nag ak leer ku ko mën a jam ñoom ay leer lañu. Boo dóoree mu traversé dem yoon, ay leer lañu. Waaye di duggoon ci miin ba tànk ba tasaaro. Seydina Babacar dana ko seedeel rek na sama baay la mu oote ca Yoff lu wër la. Moom démb moom ma tey Yàlla ko yónni, seedeel lool rek. Ma ne Babacar, fii ma toll nga di mu wax loolu yow kalima soldat moroom ma bu kenn ci sonnee te ci dee la jëm, am na droit achevé ko. Defal ma loolu nga di ma wax. Mu ne ko boo ko waxee da ngay jóg dem sa yoon. Man fii rek indi mu fi dama ñëw war leen ñi sama baay di ram moo jaax jaam ñu bis penc sa njaaxare. Fii kenn talul kenn, waaye tey maa leen tal. Ki jiitu na jël loxoom teg ci sama mag, ka ca topp na jël loxoom teg ci mbagam kooka. Ngeen toppante ko bu kenn xool ko xool fi ngay des. Dañuy gëm Seydina Babacar ni gëm leen ñu gëm. Mu ne xool leen ñu xool, ñu déplacé wu lu toll ne fii ak Tàmbali naaw. Xanaa kuy naaw nga naaw yow kese, waaye man leen avion jël ay nit dugal ko. Wallaahi ni mu nekkoon bu barki démb rek kenn ci seen ñëw ne toog naa fii ci sama saal bi ne maamam moo ko ko nettali da laaj. Moo tax yow dañu daan wax ne Baye Babacar Laye ba oote woon ak yeneen ci biir gëm waa kii nag li ne ci moom ba tax nga waxal ko loolu dégg ngaa seedeel kenn ci moom. Waaye lii nag réer weesu. Seydina Babacar ne Isa du dem, ma ñëw dem, man Babacar may dem, maa ngi dem, maa ngi dellu si. Nekk fa di ram rek ba góor gi xamee ne xam na Seydina Babacar daf lay kéemaan nga gis. Mu ne ko waaw, maa ngi seede ne day sa baay la mu oote si Yoff dëgg la, Yàlla ko yónni, moo ma démb moo ma tey. Sama baay sax kër yi da ko yëkki rek mu sëkk kii rek gis tànk ba wér mel ni ma meloon. Daay dafa doxal. Dégg naa day dox di wiccax tànk ndax gëmul ko naan ndax lii gis nga lu day di wiccax tànk. Naan nii tànk bu defoon bal ko kay bu defoon bal kay mu dugal parce que Baye Babacar Laye. Waaye xoolal na mu ormaale ay magam. Bu Seydina Isaa di dem yóbbante ay may du mu fi wéet di ko ñaanal. Seydina bu jóg wéet di ko ñaanal booy lekk may boppam. Ndax am na ci géej boo xam ne dañu sàppe war a jiite. Xaj na nag ci julli Seydina Mandione, ndax dafa am lu mu lebaloon magam, rakam fay ko. Rek la ji Solal li, defal ni muurool li. Ah, dégg Seydina Babacar ne ji nekk sol tout blanc, gisatuñu uniforme ba. Ndek Seydina Limaamu moo ko indiloon ay yére fekk ka ca guerre ba. Koo doon waxal, koo doon waxal, daal di daw dugg ci xayma bi, gisuñu kenn. Waa jële yi yére, gisuñu kenn. Ndek bàyyi lay moo jóge Yoff fekk ka ba guerre ba yow solal ko ay yére. Seydina Babacar kii di duggaat ci xayma bi, solaat uniforme am génn, ñu dugg gisuñu dara, bàyyi lay yokkuwaat. Waaw, xoolal ñii rek bu leen am. Waaye ñii ki leen jur nu mu toll? Topp Seydina Issa 40 at. Mu toog Seydina Babacar defal ko ñu rek toog ci wetam. Kenn nag du gis sa bopp. Am noo tolloo doo gis sa bopp. Da ngay taxaw ci baax, ki la jiitu taxaw si gën. Ba boo sa tolloo, ku topp sa ginnaaw toog ci baax, yow nga taxaw ci gën. Ñoom noonu lañu meloon. Moo tax dama mën a xayru la. Yàlla waxoon na ko ba pare mel ni ku ko naan nag, bul defe na bokkoo ci de. Ndeysaan, mu ne ko innaka mayitun, yow mii da ngay dee, mu ngi nii. Innahum mayitun, ñoom it dañuy dee. Léegi nag bàyyi lay wàllam ñëw na, dem na. Ab xalifaam dem na, asbax nag daal di ñëw nag kan? Mu daal di jëkk tudd ay ngëneelam. Bàyyi ma ñoon foo nattee ngëneel la peese. Daal di indi yërmande wa rahmatuhu rasul ala
nasami.
Xam nga boole ko nag ñiy dund ak ñi dee. Ñiy dund mu ngi leen di yërëm, ñi dee mu ngi leen di yërëm. Waaw. Moom daf li ñu yéemoon ko ci kii kat amul kenn ku ñu koy tekkaaleel ci njub. Kii daal ndek amul kenn ku ñu koy tekkaaleel ci njub. Waaye kan muy bàyyam kii jubal al Mahdi. Kon kay amul ku ñu koy tekkaaleel ci njub. Waaw. Gis nga bàyyi ma njoon waxam, jëfam ak ay sàmm. Kenn du ne bàyyi ma njoon li mu fi def, bàyyi ma njoon li mu fi wax. Bàyyi ma njoon li mu fi def, bàyyi ma njoon li mu fi wax. Dégg ndax sàmm ci jëf, sàmm ci wax. Waaw. Bàyyi ma njoon yaa fuusul. Ba mu toogee, yokk na diine Seydina Limaamu, rafetal na Seydina yoonu Seydina Limaamu, yokk na ko ci njub, yokk na ko ci leer moom Seydina Mandione. Laayeen dafa yokk bu baax ci jamono Seydina Mandione. La Seydina Mandione yàgg fii tëdd.
Def daayira yeeg yooyu, mbooloo mu bari tax. Mu dégg ko sëñ Ablaye, mbooloo mu bari tax. Gis nga kon loolu firnde la. Lii mu ngi commencé ci xilaafa Seydina Mandione. Ci la ñuy ami daayira yu góor, am daayira yu jigéen, taxawal fédération, taxawal groupement central. Kon kay mbooloo ma loolu firndeel na.
Waay waay, ak xilaafaam neex na moo tax waaju sàggan beew bu leen toppa doy loo ngir nga bañ tiisal mi nekkoon day ala. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Kon gis nga firnde boobu lu yéem la. Bu ñu la nee yokk na mbooloo ma, ñu ne la si xilaafam la ñu ubbi daayira, kon nga xam ne loolooy firnde ba. Dañu doonoon mbooloo mu tuuti ñëw rek, ñii toog fii, ñii toog fii, ñii sekkat. Bari nañu nag léegi ñu defi daayira. Kon yokk ko mu yokk diine Seydina Limaamu firnde baa ngoogu. Ñu def fédération des daayira laay, groupement central, te wax bureau. Kon kay mbooloo ma yokk.
Ak xilaafaam neex na moo tax waaju sàggan beew bu leen toppa doy loo ngir nga bañ tiisal mi nekkoon day ala. La ilaha illallah, la ilaha.
Waa léegi nag ku am mbooloo mu mel nii nag war a taxawal ziyaar la. Tabax ñaari jàmmalaay, tabax ñaari géej, mbooloo moo bari. Day dëgg. Sëñ Ablaye ne nag nanu ko ziyaar nag. Lii mbooloo wërsëgam la, daal di taxawal ziyaar. Daal di taxawal ziyaar. Ba bis di ci ñëwee, mbooloo mu gën a yokk, mu ne noonu appel. Mbooloo may dem rek, kenn mënatu kaa téye.
Bay ma ñaan moom nga neel moo doylu moo waay waay, bay ma ñaan moom nga neel moo doylu moo am na xam-xam, am wilaaya, may yu rëy boole.
Seydina Mandione. Gis nga da daan kaalawoo. Bi mu nekk xalifa, da daan jiite jàkka ji. Jiite. Xalifa da daan jiite, ñëw jiite ba pare toog ci pénc mi di waxtaan ak mag, di xaar waxtu wi ñëw. Bu waxtu wi ñëwee mu àndaat ak ñoom jiite leen, ñëwaat ci mbooloo mi. Pénc moom Seydina Mandione ak jiite jàkka ji. Toog. Laay laay la la laay laay Seydina Rasulullah laay. Mu ñëw rek, xal rek jiitu mbooloo ma toog di li xaaral juróomi waxtu yi. Ba bi mu jëmee mag lañu ko yërëm nag. Jullee néew. Ñaawal, waaw, wallaay. Mu jullee. Ñaanal néew yi. Wax naa ko. Mu taxaw. Seen néew bi xool ko. Ñu xàllal ko nii. Loolu daanaka def. Wallaay, loolu daanaka def. Day taxaw nële. Ñu tëral néew bi nii. Ñu def aw xàll yaatu. Ñii faroo nii, ñii faroo nii, bàyyi mu jot fa mu taxaw. Ca barab ba mu jàkkaarloo ak néew ba ñaanal. Ñu doog kaa jullee.
Waaju xoolul sàkkuwul addinam teegil ma ñëw. Waaju gëm buur Yàlla doy loo ñi la déggoon fi la. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Seydina Mandione Laye lakinna warasahu maa kaana xaamilu abu aydan sumal kabiru mooya.
Xam nga géej mos na mer Cambérène, seeni coow génn, joxeñ ko mu dem. Bàyyi ma joon géej mos na Sàmbarax, ñu indi ko tegal ko sées ba. Mu kàbbar géej gi dem. Ay ma jot. Sama baay dafa toog ba mu yàgg mu ne ma, waaw, ba àddina dañuy weddi mu ne sama baay dëndal géej. Bu ko weddi ñëwul topp man Babacar ma dëndal géej te gis. Ku ko weddi topp ma man Babacar.
Baax sunu ko toppee ah.
Ah, jërëjëf.
Waaw, ah, ngeen jéggal ma.
Nga ak ñëpp. Jërëjëf sëñ bi, lépp mën na.
Ngoon kat dama doon ko jóg jëmm ji naka demal demal nga def njàng bu ngeen neexul moom la ma daan gis nga li ma lay wax ak yéen. Suñuy mbir Yàllaa ko yor, wallahi ñu sant ko Yàlla nag. Ñu jàmbaar, ñu sant ko Yàlla. Yàlla nangul na suñu guddi.
Amiin.
Ko defee comme góor gi jege ne Allah Allah ala kulli haal nga barkeelu.